Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 12 ci weeru Tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru ut ci atum 2001. 12 ci weeru Tamxarit dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul ci dara. Ñaanu bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat yi ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi jële nañ ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax ne: jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: yaa rasulallah, maa laqiitu min aqrabin ladaxatnil baarixa. Nee na am na waaju ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, démb day jiit dama fet. Qaal: amma law qulta xiina amsayta: audu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq, lam tadurak. Yonente bi ne ko: bu fekkoon ne ca ngoon nga waxoon nga ñaan gi, audu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq, kon jiit ji du la mën a lor. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 39 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 37 simili, timis 4 waxtu wu tegal 37 simili, timis 7 waxtu wu tegal 28 simili, gee 8 waxtu wu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 53 simili, di so 7 waxtu wu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.